Tig da nga may tegal li nga xam ne moom la Rangu wax, ñu analyser ko benn par benn mu gaaw.
Ok, go ahead.
Ñu am leen lu ñu waxtaane leen. Imagine leen xale bii nii ñuy jiiñ njaaloo si digg dëkk bi. Imagine leen moom mu jàpp jëkkëram muy doxaan. Imagine leen mu xuloog jëkkëram, toog si kaw, nekk si biir këram, yor téléphone am, jëkkëram fekk ko fa, ne ko: "Kan ngay waxal téléphone?" Mu ne ko: "Xaw ma ko." Ñaax ko kees sa loolu créer problème. Ñu naan tas nañoo ak tasuñu, ñun ñu jël ko def ko njaaloo. Waxuma looloo am, mais xalaat leen si loolu. Bu dee loolu la, gàcce dina am de. Ni ko gàcce nosoon am. Ñu jàpp ku góor ki muy doxaan, mu xuloog jabaram, mu ñëw ne jabaram koy waxal téléphone am, mu ni ko sa yoon newu si. Xuloo ba dikk, sëy ba tas, ñu ne da doon njaaloo ba si kanam.
Ah, du boobu de.
Ñu am leen.
Ah.
Du boobu de.
Beneen bi, waa beneen bi, xam kii.
Beneen bi ngay teg, beneen bi ngay teg fi muy waxee ne sëy bi demeewul noonu, maanaam boo déggee.
Waaw.
Ràngul li muy waxee te ràngul li muy wax bëriwul, ça veut dire que Betty la jokkonteel, Betty wax ko ay explication mu génn. Boobu ngay teg, Sénégal yi dégg ko, léegi ñu wax ci loolu.
Ok, bii la kon.
Waaw, xale yi, damaa bëgg ngeen ñëw ndawtal ma nag, ah, ndax nee naa la maa ko fa am.
Non, du bi.
Waaw, damaa bëgg ndawtal tuuti rek si kaaw. Waaw gars yi, junju naa leen kaa bi ba sonn.
Bii la mujjee def de.
Foogal ni que di ngeen ajees te Ajeesoo leen.
Waaw, boobu la. Bàyyil boobu.
Kaawu njaaloo bii, ku si àttewul ku ne ëllëg yombal xëyam di ko la yokk suñu boroom. Dëgg neexul, parce que nag Olof Njaay nee na lu ëpp tuuru. Kaa bi ngeen di jiiñ xale bu jigéen bi naan njaaloo ak yooyu, njaaloo amu fa. Ma wax leen tey ngeen dégg, boo ko déggatee yii dëgg ràngoo la ko wax. Xam nga kaa bi nan la demee? Jëkkër ji, ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo amoon
Gan xaritu waykat bu mag bi moo fa nekkoon ak keneen ku loo ma yam foofu ci loo bi. Bañ fa nekkee, xale bu jigéen bi dugg ci waañ bi, jaagir jaagiri di ñëw di kaf ak jëkkër ji, gis ne que kanamu jëkkëram dafa changé. Mu ni jëkkër xaw a tooñ jëkkër ji, jëkkër ji dem benn coin foofu
si biir kër gi, toog fa jàpp ñàmburam, yor téléphone am. Gel bi romb, gis ko muy falaamanteeg benn xaritam bu góor. Ça veut pas dire ay affaire yu ñaaw comme ni ngeen koy xalaatee. Non, non, xam naa nekk si boppam, nekk si sinab bi. Gel bi romb ko, moom jàpp xale bu jigéen bi ngeen di jiiñ njaaloo, romb ko, tooñaat jëkkër ji. Bi mu tooñaatee jëkkër ji, romb, jékki-jékki këf téléphone jëkkër ji rek, jëkkër ji say crise si biir immeuble bi yépp fii si virage. Yaa ngi dégg wax ji, yuuxu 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 ba ne xale bu jigéen bi: "May naa la sa baat." Xale bu jigéen bi itam daa dang làmmiñ, ne ko ndoq yamu ca te ku ma ci bëmax ma jël. Yéen a ngi dégg yii dëgg. Ne ko sonn naa si togg beeg kërti kërti beeg sama, xam nga rek, xale bu jigéen bi moom gënuma leen a xam saf làmminam. Lii moo indi maye baat bi. Bi loolu amee, xale bu góor bi génn kër gi. Def na 14 jours yoo xamante ni xale bu góor bi génn na ko kër gi te ñëwaatul ci biir kër jabaram boobu. Yéen a ngi naan xale bu jigéen bi la ñu toroxal, dàq ko mu dem. Déedéet, xale bu jigéen baa toog ca appartement ba ba ñoo na dem. Ba démb, xaw ma berki démb, démb waaw kay, mu woon yaayam ne ko may naa ko baatam. Xale bu jigéen bi bu dee génn na këram, tey jii lay doog a génn këram, ndax mu ngi doon ranger ay bagage am. Li coow li bari bari, maytu leen njaaloo dafa diis balaa ngeen koy tuumaal doomu jàmbur. Bu leerul, bu subaa mag ñëw ñu gën ko leeral. Man duma waxantu. Coowal njaaloo amu fa, coowal faragel amu fa. Xam nga lan moo fa am? Coowal fiiraangeeg góor gu ñu xabtal. Ba ñu àndee màq xuloo nañu fa, ba ñu àndee Chine xuloo nañu fa, ñoom ñaar ci xuloo lañu dëkk, parce que xale bi daa dang ngaam. Waaye xale bu jigéen bi ba mu génnee, ma ñamal leen benn rek si buntu otoom rek, ay buntu oto xale bu jigéen bi ngeen naan dafa njaaloo, gàllaaj la fa fekk, ay gàllaaj ñu tegal ko yu kenn xamul. Yow xale bu jigéen bi, génneel vidéo yi nga jël sa buntu oto noonu, fekk fa ay gàllaaj ak yépp, génnee ko nga setal sa der bi. Bul fi nekk naan ay duma wax, lii dafa rëy. Wasalaam, ba ci kanam.
Léegi dañuy analyser maanaam ci waxu Rangu yi. Ndax maanaam ndax wax yi yenu na maanaa, parce que tamit nee na Baye Ndiaye dafa intawu mer, mu romb ko ñaari yoon. Lan moo mer loo Baye Ndiaye ba mu toog ca ruq ba téye téléphone am, bu ko biti rombee du ko faale, mu mel ne lu koy aj? Lan moo ko merloo ba tax Baye Ndiaye di doxalee noonu ak biti? Question boobu lan war a poser. Waaw kay, parce que da koo bett ak ay message, gis lu ko neexul, am lu mu téye ci moom, mu metti ko, mu aj gàddam. Léegi man bu ma comprendre Rangu bu baax, Rangu moom position béti la taxawee. Moom wax dëgg Yàlla position béti la taxawee. Danoo bëgg a jël toor bi, xam naa nag jox ko Baye Ndiaye.
Ne comme si que Baye Ndiaye moo nekkul ci dëgg, comme si que Baye Ndiaye moo def erreur, affaire yooyu. Mais bu ngeen gisee li Rangu wax, mais yéenewul maanaa. Rangu audio yi mu génnee ne noonu la kaa bi demee, loolu du lu garaaw loo xam ne nii mën nañ cee fase nit.
Xam nga Kapo, dagguma la sax, léegi dañuy bay mbay mu jégalu après ñu avancé.
Waaw, bu paree ñu dugal Rangu. Rangu nee na nan katt ndeyam lépp ci taabal ji, yónnee na ma audio léegi.
Ok, na ñëw ñuy
ñu dugal Rangu léegi. Mbay, acca, Sénégal yaa ngi lay déglu.
Léegi alors.
Waaw Mbay.
Mbay, wax ak correctement, jege téléphone ñëw déglu bu baax.
Man léegi ngeen ne mais tik.
Waaw Mbay.
Man di ban erreur laa def?
Waaw.
Erreur bi nga xam ne damaa jëloon kaamil bi.
Waaw.
Ay mara yu ay kilifa yu mag a mag a mag ñoo ma woo tey. Ne ma jégalu.
Alxuraan du fo.
Alxuraan du fo. Mbaa xam nga ni démb damaa piqué crise bi ma ci alxuraan bi.
Da nga doon dee de, Yàlla day yox Yàlla moom soo si
Yow est-ce que Adamo, est-ce que xam démb heure bi maa ngi woon hôpital? Non, alxuraan du ay caaxaan.
Non, nee naa la xam nga Mbay.
Xoolal sama kaamil bi, bala maa tëj kaamil bi, xoolal maa ngi hôpital.
Yàlla da nga yaakaar alxuraan Yàlla bu foo la, ay kaf la.
Gis ngeen Ouzin Keita, xam nga def na vidéo Ouzin Keita boobu hôpital la.
En tout cas daal ay affaire yii.
Maa ngi woon hôpital, barki alxuraanul karim, hôpital laa nekk di miir di kii, ndekete la ay dul baaxul.
soo si amul
Waaw, non, Adamo dul na, man dul naa, ñun ñaar ñëpp dul nañ. Non, dañuy wax dëgg rek, billaahi, man dul naa, moom nañ dul la de. Mais kay dama naan affaire bi dafa li mu ko waxee moo dul noonu rek, mais dañuy wax dëgg rek. Mais man c'est que dul yi ma dul mooy kaamil bi, te kaamil bi dama bi ma ko jëlee, kaamil motul nag de, kaamil bi man maa wàññi affaire motul, kaamil motul de, kaamil bi man maa kaamil motul.
Mbay, kaamil bi da ngaa dëgg foyi wala?
Damaa dagg benn fooy bi, motul. Xam nga Sénégal ay def lañ, wéruñu. Ah, Sénégal ay wéruñu, loo leen wax ñu gëm. Ma xoolal, c'est que damaa xam ne su ma defee loolu, gars yi dinaa jaxase nday xelu Adamo. Mais nag maa ngi jégalu Sénégalais yi quoi.
Ça yow xam sama problème mooy Adamo bul xeex ak Adamo, neexut a xeex si ay lip Adamo.
Non, wuy ma, Adamo am na fu mu waxee, fu mu fenee.
Waaw, loolu non, parfois day am, day yokk moom, parfois gars yi yokkal ku yokk loolu moom. Xam nga xam expliqué la Mbay dara. Ji nga information soo ko jotee, nga jot si ñaari nit, kii jox la information, yow da nga war a def analyse bu logique, nga xam lan moo jekk, parce que ay wax ay wax ay wax ay Xam nga est-ce que dafa naan xaar ma
Mais xam nga lan la? sama nit, sama nit lay nekk. Du ma xalaat sama nit.
Non, xam naa, non, waxuma yow de, dama bëgg wax nit ñi nga nit soo jotee information, il faut nga muus, nga toog nga analyse ko, parce que ñi nga ay wax ñiy déglu ñun duñu def de, ñi nga ñi di ñi ci naan live bi nii, ay nit njaay lañ ak ñoo muus am xel, ñii di seetaan ak ñoo muus. Mais soo jékki-jékki rek njaaloo téléphone bi, déedéet, saa waay, xam nga la mooy njaaloo? Njaaloo mooy tant que sa awra duggul si biir, loolu la lislaam tuddee njaaloo. Man nga wax nag da doon farantu ñu jàpp ko, d'accord, te yaakaar naa amul loo xam méegul seen si sax ay téléphone, mais da ngeen am, mais yow da ngay ñëw parfois wax rek, doo sax xalaat looy wax, jékki-jékki déedéet déedéet, billaay amul, bayil waat, waat baaxul. Yi nga ay wax doo dégg.
Non, mbay moom daa def erreur, mais
da ngaa tàmm waat, bayil waat. Alxuraan kenn du ko waatee si ay caaxaan.
Loolu am solo.
Waaw, alxuraan kenn du ko waatee si ay caaxaan, bay la waat yooyu nu ngay waat.
Mais nag maa ngi jégalu Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, moo gën ak Yàlla kay, ak Yàlla suñu borom.
Nag yow Sénégal yi sax amoo loo koy jégalu, suñu borom moo ëpp importance Sénégal yi.
Waaw, sama borom, maa ngi jégalu sama borom.
Waaw.
Parce que boobu ba léegi sama biir bee ngi daw, barki alxuraan ci boobu ba léegi sama biir bi tax billaahi tey liggéey ma, tey tuuti laa liggéey. Tey dew ma at mu rax ci bàyyi tuuti rek laa toog, 2 minutes laa toog jugaat.
Te guy gi moo la saraxe.
Noonu sama biir bee doon daw.
Kappo, guy gi moo ko saraxe, guy gi moo saraxe mbay.
Non, guy gi ko def loolu, guy gi moom nu dugal image sax mu dem rek, moom wax naa ko tey quoi, moom li ma ko wax dégg na ko.
Guy gi la saraxe de.
Waaw, wax naa ko tey. Tante boo ma ko yaa nga fa woon. Léegi Rangu moom laa doon waxal nii, nee na. Woo naa ko téléphone léegi, nee na borom kaa bi lay waxal rek ba xam dinañ ko mën a dévoiler léegi léegi nii.
Waaw, na ñëw.
Ñàkkul ne mi ngi waxtaan ak
Moom wax na ay xam nga yow Adamo, tey sa problème mooy yow tey am nga foo amee dëkk, parce que yow di tas bi am na moom, loolu moom am nga ko te Rangu dëggal na ko. Yow foofu moom point am nga fa point, xam nañu analyse rek, yow foofu am nga fa point que yow jàpp. Et puis Problème bi aussi, problème téléphone ñëw na ba léegi si ñaari kàddu yi, parce que Rangu nee na Baye moo yoroon, moo teewoon téléphone bi, doon manipuler, doon def, doon envoyé message sinap, ñu nangu téléphone bi. Yow tamit nee nga, yow sa version nee nga da doon waxtaan ak faram bi. Donc ba léegi cas bi am na téléphone kon.
Man moom waxu déggoo leen moom feex njaaloo, man du ma wax njaaloo, man kay li am laay wax. Mais ay njaaloo gën koo bett ak góor ak Ay téléphone laa wax, li ma fekk laa wax, li nga xam ne nii moo wóor moom lan ma wax.
Donc noonu ngay analyser cas bi quoi.
Léegi Rangu nag moom beneen version la wax, mais Rangu moom dina dugg fii tantôt, moom réerul amul ndax Rangu.
Non, Rangu moom am na information.
Nee na waaw, Rangu moom nee na incha Allahu rabbi mi ngi dugg léegi, naa ko may tuuti mu déggoog borom kaa bi. Maanaam cela veut dire que Rangu day wax ak Betty, après ñu xool ba xam dina mën a dugg léegi léegi nii la ma wax ci téléphone.
Te Kapo, Rangu wax na si cas bi. Rangu cas bi fu mu koy mooy côté mystique, am na yëfu sëriñ la wax, yëfu sëriñ tudd na ko si cas bi.
Waaw sëriñ, loolu du ñàkk.
Waaw, loolu moom wax na si cas bi.
Moom du ñàkk fenn, mais tamit Betty tamit dafa war a xoolaat boppam léegi ba pare. Man Rangu li mu analyser yéenewul maanaa quoi, c'est pas logique.
Mais daa far daa am fu mu faral.
Li nga fi teg nii léegi léegi. Waaw, li nga fi teg nii léegi léegi moom, bu dee Sénégal yi dañuy dégg rek logique wala du logique, play waat ko ñu dégg. Mais c'est pas logique.
Waaw, mu teg ko Ñu déglu bokk.
Ñoom dañuy xool nu ñu seetalee deru Betty ñoom it. Léegi yow tegaatal loolu, tegaatal ñu dernier.
Ñu déglu waaw.
Ñoo gars yi, junju naa leen kaa bi ba sonn, ma foogal ni que di ngeen àjjees te àjjee soo leen kaawu njaaloo bii ku si àttewul ku ne ëllëg yombal xëyam di nga ko layoog suñu boroom. Dëgg neexul, parce que nag Olof Njaay nee na lu ëpp tuuru. Kaa bi ngeen di jiiñ xale bu jigéen bi naan njaaloo ak yooyu, njaaloo amu fa. Ma wax leen tey ngeen dégg, boo ko déggatee yii dëgg ràngoo la ko wax. Xam nga kaa bi nan la demee? Jëkkër ji, ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo amoon gan. Xaritu waykat bu mag bi moo fa nekkoon ak keneen ku loo ma yam foofu ci loo bi. Bañ fa nekkee, xale bu jigéen bi dugg ci waañ bi, jaagir jaagiri di ñëw di kaf ak jëkkër ji, gis ne que kanamu jëkkëram dafa changé. Mu ni jëkkër xaw a tooñ jëkkër ji, jëkkër ji dem benn coin foofu si biir kër gi, toog fa jàpp ñàmburam, yor téléphone am. Gel bi romb gis ko muy falaamanteeg benn xaritam bu góor. Ça veut pas dire ay affaire yu ñaaw comme ni ngeen koy xalaatee.
Di nga continuer, di nga continuer de, mais nee na mu romb jëkkër ji, yaa ngi dégg, di wax ak jëkkër ji, jëkkër ji mel ne lu ko ak di téye téléphone am. Léegi yéen lan ngeen war a demander mooy lan moo merloo Baye Ndiaye ba firiwul kanam gi ci biti? Luy problème bi? Baye Ndiaye lan moo ko merloo ba mu toog àngalam koñam moom kese? Loolu ngeen di demander Rangu bu Rangu yéegee fii, li tax Baye Ndiaye dem aju béti rek toog ci angle moom kese yor téléphone bi. Léegi continuer.
Ok.
Non, xam naa nekk si boppam, nekk si sinab bi. Gel bi romb ko moom jàpp xale bu jigéen bi ngeen di jiiñ njaaloo, romb ko tooñaat jëkkër ji. Bi mu tooñaatee jëkkër ji, romb jékki-jékki këf téléphone jëkkër ji rek, jëkkër ji say crise si biir immeuble bi yépp fii si virage. Yaa ngi dégg wax ji, yuuxu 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 ba ne xale bu jigéen bi may naa la sa baat. Xale bu jigéen bi itam daa dang làmmiñ ne ko ndox yamu ca te ku ma ci bëmax ma jël. Yéen a ngi dégg yii dëgg. Ne ko sonn naa si togg beeg kërti kërti beeg sama, xam nga rek xale bu jigéen bi moom gënuma leen a xam saf làmminam. Lii moo indi.
Kapo fii ma kon ne.
Losigul doomu ndey, losigul.
En tout cas xam nga loo mën a jàngat si lii laa nga wax nii, man sama analyse ah mooy problème am na su sa jëkkër noppee rek kalu kolom am na loo def. Waaw, ñu avance.
Losigul comment.
Maye baat bi. Bi loolu amee, xale bu góor bi génn kër gi, def na 14 jours yoo xamante ni xale bu góor bi génn na ko kër gi te ñëwaatul ci biir kër jabaram boobu. Yéen a ngi naan xale bu jigéen bi la ñu toroxal.
14 jours.
Ñàkk na fayda bu muy bàyyi appartement jabaram mu nekk ci biir. Mu war faa dem 10 jours, 14 jours mu génn ko kër ga bàyyi fa Béti kese. Sa waay nag yow it waaye gars yi xanaa duñu xalaat nag ñàkkee na noonu fayda moom Baye Ndiaye jël appartement immobilier ko fay ci 10 millions di génn kër gi 14 jours. Xanaa waay yow demal continuer.
Ok.
Ak ko mu dem déedéet, xale bu jigéen baa toog ca appartement ba bañoon a dem ba démb, xaw ba berki démb démb. Waaw kay, mu woon yaayam ne ko may naa ko baatam. Xale bu jigéen bi bu dee génn na këram tey jii lay doog a génn këram, ndax mu ngi doon ranger ay bagage am. Li coow li bari bari, maytu leen njaaloo dafa diis balaa ngeen koy tuumaal doomu jàmbur. Bu leerul bu subaa mag ñëw ñu gën ko leeral. Man duma waxantu. Coowal njaaloo amu fa, coowal faragel amu fa. Xam nga lan moo fa am? Coowal fiiraangeeg góor gu ñu xabtal. Ba ñu àndee màq xuloo nañu fa, ba ñu àndee Chine xuloo nañu fa, ñoom ñaar ci xuloo lañu dëkk parce que xale bi daa dangaam. Waaye xale bu jigéen bi ba mu génnee Ma ñamal leen benn rek si buntu otoom rek. Ay buntu oto xale bu jigéen bii ngeen naan dafa njaaloo, gàllaaj la fa fekk, ay gàllaaj ñu tegal ko yu kenn xamul. Yow xale bu jigéen bi, génneel vidéo yi nga jël sa buntu oto noonu, fekk fa ay gàllaaj ak yépp, génnee ko.
Wasalaam.
Ok.
Léegi bu ngeen dégloo bu baax, da ngeen xam ne dafa jël position moom pour défendre maanaam li nga xam ne moom mooy Biti. Wax ne Biti dañ koo liggéey, li mu nekk teyu ko, dañu ko sëriñtu. Baye Ndiaye dafa def erreur, moo këf téléphone am. Li ma fi dégg lépp ay jaxasoo la. Te man li ma leen wax dafa leer nañ ñi, kenn mun new taxaw ne du logique. Dama ne leen carrément ni leen Baye Ndiaye ci boppam, parce que man du ma faral borom xam-xam ni gars yi def ab Saas Modou Fall di jël ay yaale di ko déformer pour ñoom. Man dugguma ci yooyu. Kaliphone di défendre pour xaalis, nekkuma ci yooyu. Damay wax ni mu demee. Yéen ba kaawu Miss Ndiaye bu mu fa génnee, ci kan laa défendre? Miss ci Aziz laa dal wax Miss Ndiaye dëgg. Pourtant mon mënoon nan maa woo jox ma xaalis ma noppi sensé wax ji, du ma ko def. Dëgg laa wax. Li ma leen wax mooy dama leen wax ne leen Betty ci boppam, ah, moom la Baye Ndiaye bett muy wax téléphone. Yaa ngi dégg? Mu bàyyi mu sedd. Yaa ngi dégg? Beneen yoon bi mu waxaat, yaa ngi dégg? Mu piraté téléphone bi, message yi mu doon waxante ku góor ki Vieux Sané, ku ne doo xam. Man dama leen indil ay igni, wax leen Elisa, wax leen Vieux Sané, wax leen Vito Sané. Ku dem Google te Vieux Sané da nga koy gis. Nee naa leen footballeur la, Jurbel la dëkk, te gis ngeen ko. Wax naa leen kër gu mag la am ngapparu. Ku ma jox information yi, man dama cité lépp, cité ni mu demee. Léegi nag man li ma leen wax nii kenn du ko dindi. Lii moo waral coow li, moo merloo Baye Ndiaye. Li tax Baye Ndiaye toog ci angle bi kay lan la? Li tax Baye Ndiaye aju Betty, loolu ngeen war a laajte. Mais dafa këf téléphone am Betty. Rangu xamul li muy wax. Moom na wax de, day wax rek pour défendre Betty. Man lii laa xalaat, mais man li ma leen wax ci cas bii kenn du ko dindi.
Ok, léegi Kapo, Kapo, léegi man nee naa la sànq, parce que yow di nga ba nga waxee, parce que yow loolu lay wax ba léegi mooy yow dañu lay confirmer juste que tas bi nga woon am na. D'après man ñun dañu analyser rek, kaawuñ dañu analyser affaire yi. Yow da nga waxoon tas am na, te rangu ñu rangu ka si ka kan biti la far ñëw na dëggal na tas am na. Yaa ngi comprendre? Mais moom dafa ñëw indi si yeneen yi si bokkul, yeneen yi si yoo xam ne ko yow boole woo ko si woon. Mooy moom dafa ñëw na leen tas am na, mais problème am na. Rang baay la doon kii bit doon sool jëkkër jabar ñi foo, jëkkër ji mer toog fële mu këf téléphone.
Am na, maa ngi jéggalu, am na sama benn xarit sax bu ma message suuf, du ma tudd turam, nee na ma baptême Aïssa Rasoul bi le 22 février la. 2 jours après Betty def na statut ak Baye Ndiaye. Kon deful 14 jours. Rangu day créer rek. Waaw, loolu moom d'accord naa ko.
Non, loolu non, ka ma expliquer, ka ma expliquer nag, ka ma expliquer loolu. Non Kapo, loolu du si dara. Yow am nga jabar, am naa jabar. Jëkkër ak jabar dañuy am ay problème. Def statut du dara, ça ne veut rien dire. Nit ki mën nga am ak moom problème nii, def ay statut yooyu, après nga jàllaat. Fii ñi marié xam nañ loolu, loolu moom amul problème.
Man de du ma def statut bu ma xuloog sama jabar ji, barke seen mënoo wax a wax ba ma def ko.
Non, loolu moom du problème.
Pourtant nag Betty nag noonu la fidèle woon si baay. Fi Betty yàgg na si baay de.
Dafa la ndànk rek expliquer la. Léegi Kapo, non, dafa am foo xam ne dafa am solo, parce que fi ngeen bëgg a taxaw mooy Betty kon da doon sëy, am na ñoo xam ne d'accord ñu si sëy bi, parce que indi nañ si problème mystique si mbiram ay gàllaaj.
Sëy bi maanaam Betty lépp lu ko dal ay waajuram ñoom, àqu waajuram moo ko jàpp, parce que fi mu toll nii sëy bi ba nu ciy dugg, ah, papaam d'accordul, kenn d'accordul, mu ñëw dugal ci boppam. Comprendre nga? Léegi nag loolu lépp nag, ah, moo indi coow yeeg bagage yooyu. Léegi nag bu amee ba demee nii, ñoom dañuy am dëgg, àqu waajuram dañ koy topp. Nii la kaa bi demee. Papaam daa musa d'accord ci sëy bi, kenn d'accordul.
Waaw, loolu moom amoon na coow te ñoom ñaar rek bëggante woon nañ bu yàgg.
Waaw, dafa yàgg de, yàgg na de.
Te bàyyi nag nit ku baax la de, bàyyi moom naa la wax dara nit ku
Mais nag am na ñoo xamante ne ñi ngi liggéey de, ñoo xamante ne ñoo na woon bàyyi dañu def duñu. Am na ñoo xamante ne jigéen ñu bari ñoo xamante dañoo na bàyyi.
Déglu leen rangu, déglu leen rangu, moom laay xaar nii sax.
Waaw, baax na. Fan ngay live fee, TikTok wala fan? Waaw, baax na. Waaw, baax na, amul problème. Waaw, bu dee da ngay live léegi kay, bu loo neexee ñu katt ci ndeyu kaa bi benn yoon mu jeex sax. Man daw ma lool de.
Waaw, ñëwal, ñëwal, man kay yow laay xaar. Booba tey maa ngi koy xaar. Rangu da ngay réew dee, sama xarit la. Dañuy dégg waaye nit ku baax la nag.
En tout cas
Waaye nag fii moom bu dee dafa jóg pour défendre Biti moom na xoolaat affaire yi, parce que du noonu. Maanaam défendre Biti ne Baye Ndiaye moo doon wax falaa man teg benn xale bu góor. Baye Ndiaye les xanaa moom góor jigéen la kon.
Non, déedéet, loolu.
Ah.
Non, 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 waxul loolu sax de, waxul góor jigéen wala.
Damay ñax ndeyam de su waxee loolu.
Non, waaw, mais déggoo li mu wax xanaa. Sa waay yow dafa mel ne déggoo audio bi de, tegaatal audio bi.
Ah, ok. Falaam Non, déglu naa ko, xaamu tegaat ko.
Non, dama bëgg nga tegaat ko, bu weesoo foofu nga pause.
Ok. Tey.
Waaw.
Xët léegi mu jot nag, bu leen fàtte Sénégal yéen ñi xët.
Ba ci kanam. Waaw gars yi, junju naa leen kaa bi ba sonn, ma foogal ni que di ngeen àjjees te àjjeesoo leen. Kaawu njaaloo bii, ku si àttewul ku ne ëllëg yombal xëyam di ko la yox suñu borom, dëgg neexul. Parce que nag Olof Njaay nee na lu ëpp tuuru. Kaa bi ngeen di jiiñ xale bu jigéen bi naan njaaloo ak yooyu, njaaloo amu fa. Ma wax leen tey ngeen dégg, boo ko déggatee yii dëgg ràngoo la ko wax. Xam nga kaa bi nan la demee? Jëkkër ji, ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo amoon gan. Xaritu waykat bu mag bi moo fa nekkoon ak keneen ku loo ma yem foofu ci loo.
Ñaari ñuy wax moom xam nañ leen. Bu dee ñaari ñooñu la, xam nañ leen.
Bañ fa nekkee, xale bu jigéen bi dugg si waañ bi, jaagir jaagiri di ñëw di kaf ak jëkkër ji, gis ne que kanamu jëkkëram dafa changé. Mu ni jëkkër xaw a tooñ jëkkër ji, jëkkër ji dem benn coin foofu si biir kër gi, toog fa jàpp ñàmburam, yor téléphone am. Gel bi romb gis ko muy falaamanteeg benn xaritam bu góor. Ça veut pas dire ay affaire yu ñaaw comme ni ngeen.
Non, falaam. Mi Falaam, falaam, xaalis bi falaam, man yor damay falaam.
Waaw.
Falaam.
Falaamu lan? Lu may, loo may falaam?
Non, mën naa laa falaam tey.
Man de Mosuma falaam man.
Léegi waa léegi da expliquer, mën naa laa falaam Cristiano Ronaldo dugal bii, ma falaam la ko. Non, sérieux, barke Yàlla, ñii falaam xam nga.
yow Bàyyi.
Non, mais am naa xoola, kam expliquer, ma am naa xoola.
Bàyyil ma dugal, waaw, ma garaawul, bàyyil ma dugal rangu, woo na ma léegi, nee na ma dugal ma ci.
Waaw, léegi dama la expliquer falaam, xam mën nga dugal, xam lu may falaam, kabo xoola, man damay falaam, maa ngi si ay 2000 falaam, am naa sama copine yoo xam ne que Pendant 5 ans ñoo ngi falaam, ñoo xam 5 ans ñoo ngi falaam.
Dëgg la. Baal ma dugal, baal ma dugal rangu, monsieur Falaam.
Kabo moo ne, kabo xam lu mooy falaam.
Falaam, falaam de, baal ma dugal rangu. Rangu kay moom bu duggee moom.
Non, gars yi falaam, xam na fi am na ñuy falaamante.
Maye rangu borom dossier bi moo xam borom kaa bi.
Rangu ñëwal, bismillah.
Pour commencer, ki ma saaga léegi, bu ma saagaatee ma daqaar ndayam, yow moom si kaw.
Non, non, garaaw, mbay bu fi wax dara.
Ah, mbay, mbay, non, non, mbay bu ko saaga.
Am na ko ma saaga léegi nday.
Non, non, mbay daa juum rek, mbay
Ah, mbay, mbay bu ko saaga waat.
Daa juum quoi, yi fa góor jigéen bi la dégg.
Rangu nag sama jigéen la nag, sama xarit la.
Rangu ñu lay ziar.
Sama waay la, mais bu ko saaga.
Ci loo nekk yow?
Yow gëj naa laa dégg nag.
Maa ngi nii léegi, nañ duulalante rek te jóge fi, guddi na ba noppi.
Waaye yow waxuma loolu de, rangu, rangu temps yi lu tax nga bàyyi yu neex yi nga daan def yow?
Ay, damaa bëggante yow, maa ngi ci ay loxo yi neex.
Moo tax nga bàyyi Yusuf yi?
Moo tax ba bàyyi lépp.
Xam nga ne rangu benn président lay moo koy waaj tax président dëkk.
Rangu mbay moo doon tooñ, bàyyi la rek, mbay moo doon tooñ, gis nga coow li jeex na kon, mbay la rek, mbay ku caala.
Benn président dëkk bu sori moo koy waaj takk président.
Mbay rangu day koje de, da lay koje de.
Non, day takk moom, non, non, Adamo, benn président bu mag soo bëggee léegi rangu su la neexee moo tudd président, tudd président bi moo ko nopp.
Bay ko caala.
Nii nii.
Dafa sonn.
Xam nga kan la?
Yow, waaw.
Ah, Adamo, xam nga léegi
Mbay, mbay garaaw, bay mu sedd. Li moo la yàq nag, bàyyi mu sedd.
Non, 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 mbay yow da ngay faral di tàng. Léegi bàyyi rangu, rangu moom ko mën a bëgganteel it moom xam nga ne moom affaire am gis ngeen ko, nee na du ko jumboo, du ko bisaab te dafa saf sap, moo tax nit ñi dañuy ñëw, xam ngeen.
Waaw, rangu ñu déglu analyse après. Vas-y.
Acca léegi rangu ñëwal.
Léegi dama ni ginnaaw kaa dafay am ñëpp jël doomu jàmbur tuumal ko, nu mu tudd, njaaloo.
Non, man moom waxuma njaaloo, man duma tuumal.
Non, njaaloo boo ko, non, mais li ngeen wax ak njaaloo benn la, parce que boo nee nit ki jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor, nu mu tudd, téléphone ak njaaloo benn la. Ça veut dire ku am jëkkër am far, bu sa sëy tasee, déglu, bu sa sëy tasee, si sa jëkkër bett la nga jël, nga yor téléphone di wax ak góor ba mu may la sa baat, ça veut dire njaaloo la. Loolu way bu taw a deñ la.
Ah, njaaloo.
Nee naa la dégg diw caga la te amul jëkkër moo gën dégg diw dafa am jëkkër am far.
Acca léegi ñëwal.
Dama ni xew bi ni ñu koy expliquer noonu yëpp demeewul noonu. Ku nekk nag ak fa ngay jëlee say kaaw ak ñoom seen. Xew bi ni mu demee.
Yow kay bul ne dem, yow waxal yow say information bopp nga yore.
Waaw, sama information yu leer naa ñi laay wax, te lii boo ko déggatee rek xamal ne maa la ko wax. Su ma ko waxee ren balaa ma kaa
waxaat boo ko déggatee rek xamal ne man boos maa la ko, man Adama Boss.
Waaw, léegi nag xam nga kaa bi nan la demee? Kaa bi ni mu demee mooy lii ngeen fi teg te nangoo leen koo analyser, yor ay nopp gar mi déglu ko bu baax. Kaa bi demeewul nenn lu dul xaritu waykat bi, sa waykat bu mag bi yow.
Waali, waaw.
Ak loo ñoo demoon seeti ji couple boobu.
Loo mooy kan yow Galsen?
Nañ bàyyi noonu mu seet.
Ñaa, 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 ñaa.
Ñaa xarañ.
Non, man loo rek laa wax, xaw ma nag ba xam ñaa laam déet, bu ma kenn dugal, man Sénégal laa ne, bu ma kenn
Papa naa sinap.
Waaw. Yaa ngi dégg wax ji? Adamo, yaa ngi may dégg?
Sénégal gi yëpp ñu ngi lay dégg.
Waaw kay nag, bañ demee seeti ji nit ki, Dem fekk ko fa toog waxtaan kërti kërti, xale bu jigéen bi jug nekk si waañ bi comme d'habitude nu mu koy defee, toggu teg ay affaire am yu baax, teral ay xaritu jëkkëram ak jëkkëram. Gis ne que kanamu jëkkëram dafa changé te terewul mu ngi am ay gan. Mu ni ko waa yow lan la? Jëkkër ji faalew ko, toog benn place am jàpp ñàmburam. Lii laa li ma waxoon ci voc léegi nii, loolu laa leen di répéter.
Waaw, léegi boo paree nag nga ñëwal ñu ci point bi, lan moo waral Baye Ndiaye toog jàpp boppam, lan moo tax mu
Waaw nag gis nga Baye Ndiaye nag depuis après xew ba ba léegi.
Waaw.
Moom dafa changé ak Betty, bu dee bëgg ngeen dégg dëgg.
Ah, Baye Ndiaye moo changé depuis xew ba ba tey ak Betty.
Depuis xew ba ba tey dafa changé ak Betty, maanaam comme nit boo xamante ni nii daal, genre da nga nekk koo xamante ni neexu la wala dara, mooy yëfu sénégalais yi ñuy def xabtal gi ngeen di bañ a dégg. Dafa mel ni ku ñu xabtal ak jabaram.
Waaw, baax na, acca.
Waaw, maa ngi wax nga naan ay amu ci de, Adamo.
Waaw, baax na, yow kay dema rek.
Baye Ndiaye moo toog jàpp ñaamburam nekk ci téléphone am, jabaram gis ko muy falaamante keneen koo xamante ni xaritam la, mais yooyu amul problème, paalu ñaaw taxu see jug loolu noonu. Mu gis ko mu tooñ ko, romb ko, tooñ ko, bàyyi toog jàpp ñaamburam. Betee jékki-jékki këf téléphone Baye Ndiaye. Bi mu këfee téléphone Baye rek, Baye daal di jóg say saliiru kër ga toj fo xale ya ñaani xooñ comme niñ koy waxee. Ñàppal ñàppal ñàppal, bàyyi na ko may naa la sa baat, Betty ne ko ndox ca yamu ca te ku ma ca ba max ba jël.
Li yomb na de.
Waa lii yomb nag mooy dëgg nag, pas fen yu dëgër.
Non, non, lii dafa, non, non, sénégalais yi nag rangu dañuy déglu nag te xam
Waaw, mais déedéet, mais yéen tamit
wax ni Sénégal, sénégalais yi mooy sénégalais yi xam nañ ne losigul.
Waa yow wuyu ma, yéen nan ngeen mun a def yéen ba dugg biir néegu nit ki? Déglul, yéen ni ngeen mun a def ba dugg biir néeg, dëgg may déglu, ni ngeen mun a def ba dugg biir néegu nit ki ba loqati ka ni ka jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor mu may ko baatam. Loolu bu amoon bàyyi du ko mus a wax parce que kilifa la. Te loolu xew na.
Non, bàyyi sax bëggul loolu génn. Loolu moom mooy déglu, mais moom bëggul sax ñu wax ko parce que day salte ci moom.
Loolu du génn, kon doo leen si jot.
Pour rafetal.
Kon yéen doo leen si jot wax ju ñaaw jooju. Loolu noonu bu amoon yéen doo leen si jot.
Jot nañ ko nag, yaakaarul woon ne ñoom dinañ jot wax ju ñaaw ji, mais jot nañ ko. Barki
Non, non, parce que déglu, déglul, yéen wax ji berki démb ngeen ko wax te wax ji def na 14 jours. Xanaa kon bàyyi ngeen àdduna mooy yi ngeen di bañ a dégg.
14 jours de yow yaa ko wax.
Déggoo mu ngi noonu nag, gis nga jouru histoire ba du démb gi.
Bàyyi ko Kabo.
Nga ñëw bàyyil ba pare wala pare nga?
Non, pare ma de, lan ngeen bëgg a poser comme question?
Non, da ngay continuer comme que jotoon ngaa wax ak borom kaa bi pour après mu may autorisation.
Man waxuma la, wax naa ak borom kaa bi,
borom kaa bi ba ko mu nekk si jàmmam.
Waaw, mais li nga mujj a wax ak moom sànq ba ngay wax ak moom appel.
Non, non, Kabo, bu dugg foofu noonu.
Non, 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 man wax
Dafa am information rek, bul laal foofu noonu. Kon du wax, kon du wax, ba mu wax rek.
Ah, waaw, baax na. Kon tig bàyyi
Yaa ngi dégg wax ji.
Nit du wax fu mu jëlee source am quoi.
Jëkkër ji yow ya sànq yaa ngi naan Baye Ndiaye du jël këram kii fa. Baye Ndiaye moo génn këram 14 jours. Betty génnul kër gi ngeen di wax. Betty bu génnee tey jii la génn këram, wala leer na wala leerul li ma lay wax nii.
Na ñëwal.
Affaire footballeur bii ngeen siy tudd, xaw ma foo leen ko jëlee, c'est faux, amul, amu ci. Ma wax
Yow kay bul ne c'est faux, yow kay waxal.
Non, Kabo, ba ko mu pare, Kabo, bàyyi ko mu pare nga ñëw nga indi sa information.
Défendre, non, xam nga lu may bañ. C'est faux. Yow défendre ral maanaam. Betty, défendre lal ki nga bëgg a
Non, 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 défendre ma Betty parce que wax Déglul, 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 tuumaal doomu aadama ne jëkkëram da koo bett.
Samay information du ma sa nekk.
Boo tuumaalee doomu aadama ne jëkkëram da koo bett muy wax ak góor, loolu bés bu amoon bàyyi loolu du ko mës a génnee si gémminam ba yéen ngeen siy jot.
Barki alxuraanul karim.
Li nga
Loolu du ko mës a génnee si gémminam ba ngeen siy jot. Wax ju bon, xoolal fa mu jëm dëkku fa, fa mu jóge la cosaanoo.
Li rangu wax Pour défendre Betty.
Non, non, défendre ma benn Betty.
Waaw, mais non, non,
Défendre ma benn Betty, défendre ma benn Betty.
Jox ko Baye Ndiaye.
Kenn du ko jeex.
Kabo, xool sa message.
Yow mi nekk Europe, yow yaa mën a xam li xaw Sénégal.
Papa, xool sa message.
Ñëpp laa xam rangu, yow rangu, yow xamante ne xam nga ne man du ma jékki-jékki rek di wax.
Adamo, yow xam nga sama doomu ndey nga nag, bàyyil sa yii te nga dégloo ma xel.
Sama waay nga man wax naa ko léegi di.
Duul nga say duul fu mu toll nii yu tooy xepp, amul problème, nangul naa la ko, mais ma ne déglu ma, ma duul samay duul.
Ba ko wax, Kabo, ba ko wax.
Mu jeex. Waaw kay, ok, léegi fan laa yemoon?
Yaa ngi wax pour 14 jours, 14 jours gën yoo xam ne que bàyyi génn.
14 jours laa la wax.
Yoo xamante ne nii moom bàyyi mii duggul biir këram, maanaam kër ga mu bokk ak Béti, Béti moo fa nekkoon. Après
Mbay
après léegi après mooy cas bi berki démb nii bi mu woowee yaayam ne ko may na ko baatam, si la si gars yi jot naan da ko bett ak diw. Footballeur bi ngeen di wax noonu amul, kooku amul, laalewul dara si, taqewul dara si kaawu tas bi. Tas bi xam nga lu ko indi? Ñaari couple yiy sëy yabante, gel bi gu jigéen ki di foo ak jëkkëram, jëkkër ji si boppam tombeek mu nekk si ay mbiram. Te lu jiitu loolu jëkkër ji dafa mel ni ku ñu xabtal. Ñun Sénégal lañ dëkk, xam nañ bu baax lu ñuy wax. Fii dañ lay xabtal ak sa jabar, jaxase la ak sa jabar ba boo ko gisee mel ni say butit nga gis.
Ok, léegi raa nga taxul foofu noonu. Sànq si sa audio bu nga mujjee def, nee nga ne am ngeen vidéo yuy war ne que mystique am na si
Waaw, waxuma loolu, waxuma loolu de man.
Waaw, non, yow yaa ne ki yore vidéo yi na ko génnee borom kaa bi.
Non, non, Béti si boppam laa waxal, wax ji kay day leer. Dama ne Béti gàllaaj yi mu gis ñu tegal ko ko foofu noonu. Béti xanaa xamoo leen nii may wax ak yéen, dafa ragal a dem kër yaayam ndax xam na ni ko ki koy gàllaajtu da ko fay koj.
Na ko vidéo génnee.
Béti nekkul sax kër yaayam. Yaayam gi ngeen naan Tëngéej la dëkk, dëkkatu fa, mu nga jàmm gën.
Mooy avocat Béti, point.
Déedéet, non, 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 duma avocat Béti.
Day jox xalaatam rek, day jox analyse fee rek. Léegi rang dafa naa.
Waaw.
Ok, Kapo dafa ndànk, déglu Kapo, bul yàq waay. Fii ay professionnel ñoo fi nekk de, xam nga. Léegi rangu dañuy taxaw tuuti si côté mystique bi nga bëgg a taxaw. Kon mën nañ jàpp ni cas bi mystique ci la bokk.
Cas bi mystique ci la bokk nag.
Léegi kon mën nañu xaar ay vidéo yiy génn yoo xam ne day wane ne kii kat liggéey baa ngi nii.
Ci kaw mu neex borom kaa boobu ngeen taf si fo
Kon moom tey yor na ay vidéo yoo xam ne nii que moom téye na ko loo xam ne nekk si loxo.
Moom téye na ay vidéo am, na génnee vidéo yi mu téye, parce que lii man bu doon may moom, lii mu bëgg a def la dul def, mooy toog di noppi parce que xam na ni que deful dara. Non, non, njaaloo lañ lay jiiñ. Nee naa la dégg caga la moo gën nga dégg ni que dafa am jëkkër am far. Loolu dafa garaaw. Loolu du lu ndaw. Loolu si yoon dañ ko war a téegal ñaata xiir la ñu war a ñaf ndayam bu dee loolu dëgg la.
Bu dee njaaloo la, bu dee njaaloo am na, dañ lay rey si diine.
Dañ la léegi nag ki njaaloo ci digg penc bi, yéen man ba ma juddoo ba tey maa ngi gis njaaloo bu siiwee ni.
Waaw, dañ lay fàtte moom bu dee am na seede, bu dee am na seede.
Ki ngeen di jiiñ njaaloo deful, yëgul, tinul tamit ne, mais nañ leen waxante dëgg nag, ngeen bañ a wut wër lu neex nit ñi wala waxoon naa ko ba rusa weddi li ngeen wax.
Man de li ma wax.
Kapo ñëwal, mi jël Kapo.
Man moom danaa la déglu, mais amul lu ma ciy weddi, ndax buñ boolee samay wax teg ko, jël say wax, danaan li Adama wax moo logique, li nga wax logiqueul, ndax yow.
Waaw, non, loolu ngay bëgg parce que fii wax ju bon moo leen gënal wax ju baax.
Sénégalais yi dañoo nekk ay nit di xalaat.
Mais loolu wax ju bon yéen moo leen gënal wax ju baax, mais lii dëgg te dëgg mooy lii ma la wax.
Déedéet, wuy ma, du loolu. Sénégalais yi bar maanaam ñoom danoo yor seen kii di xalaat, maanaam sénégalais yi danoo yor seeni bët di gis, yor seeni nopp di déglu. Du questionné li ngay wax tërërër, après dañ naan waaw li ràng wax, dañuy jàng li Adama wax, jàng li ràng wax, lu waral tas bi nga jàng. Bu dee yow yaa am logique, ñu ne li ràng wax logique na, li Adama wax logique na. Man du ci man de, Sénégalais yi ñooy jugé loolu.
Ok, léegi Rango, yow ak Aada moom am ngeen benn point en commun, mooy tas bi moom am na, mais dafa am des informations bi nga xam ne am na seen diggante si yéen ñaar, mooy le point que Aada moom jàpp ne que appel la doon def ak faram. Loolu lañ Kapo wax démb. Yow tey jii nga ne ñu du appel, du appel, flamme mooy sinap da doon flamme ak benn xarit.
Ay Moo yoroon téléphone am, téléphone bi ñu dëpp si béti bàyyee ko yoroon, ma wax la ko.
D'accord, waaw, d'accord. Kon da nga ne flamme moo leen boole, yow flamme, kii ne appel vidéo la doon def ak faram. Donc ab foofu problème am na fa si ñaari problème boobu. Suñ ko lijjantee rek, yéen ñaar di ngeen jubóo si kàddu. Ba léegi tas bi moom ñëpp xam nañ tas bi am na léegi. Yaa ngi comprendre? Léegi yow Rango, est-ce que rek sa far sa jëkkër nga romb ko nii rek, fiyel téléphone bi rek, nangu téléphone bi, coow am ngeen a fas naa loolu dafa yomb pour man.
Non, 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 déglul. Jëkkër ji dafa dikkale déjà. Dikkale bi laa leen di wax ne leen jiitu na jour boobu noonu, maanaam bi loolu di am, ñoom c'est pas la première fois ñuy xuloo. Dañuy xuloo di juboo comme couple yépp, dañoo yabante. Béti moo romb jëkkëram yor téléphone am, moo jëkkëram toog yor téléphone am, mu këf téléphone jëkkër bi. Jabar bu nekk am nga droit gis sa jëkkër di wax ak moom, faale woo ko, wala ngay def ak moom dara, faale woo ko, nga këf téléphone am, genre nekkal si man, pas téléphone bi. Est-ce que comprendre nga fi ma lay waxee? Mais loolu bi mu koy def, c'était pas quelque chose de méchant loo xamante ne da koy xëcc pour ngeen xuloo. Foo kase la woon. Béti moom foo la ko jëlee. Kële nag moo nekkul woon ci jour am. Kële moo jékki-jékki kat ci dayu kaaneeg poobar, coow la yëngu, immeuble ba yëngu, yuuxante bi, mu jékki-jékki may naa la sama baat. Xale ba itam ne ko ndoq boo ma ko mayee ma jël, ndax fii laay nekk di togg ak nangam ak nangam, wax ja ñaaw, ñu yam fa. Ku góor ki moo génn kër gi ba tey. Ku jigéen ki tey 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 man xam naa fi mu nekk, mais duma leen ko wax. Newul kër yaayam gi ngeen di wax lii, man maa leen ko wax.
Ok, léegi Rango, xam nga yow jigéen nga, moom jigéen nga.
Tey gis nga coow lépp dem ba léegi bëri na si toile bi, si internet bi. Ñi koy tuumaal lu tollu njaal, est-ce que aussi jërut moom mu génn preuve, comme yor na ay preuve?
Loolu nag laa ko wax nag.
Je pense que loolu mooy logique bu dee tey bëgg na
Côté boobu ngeen di waxee loolu, xoolal, amul sax preuve mu génnee, parce que mun na génnee liggéey, ñu ni non, liggéey bi moo ko fa tegoon, parce que fii ñu nit ku nekk li nga bëgg a dégg rek ngay dégg. Moo ko fa tegoon, nii la demee. Xam nga lan la war a def? Génn wax lan moo tas sëyam bii, lu ñàkk fayda li tas sëyam bii, mu wax ko, parce que coow lii dafa yegg ba seeni waajur ñu góor, ay kilifa yoo xamante ni nii si famille ku góor ki lañ bokkee. Wax ji dafa ñaaw, am jëkkër am far, te loolu amul. Gel bi xam na ni que bu génnee wax mun na fee wax ay tojaange. Looloo tax boobu ba léegi gisoo leen ko mu génn wax, parce que des fois bu caméra yi buñ la tiimee lii duulalante gi ñuy def du ñëpp ko mën.
Léegi Rango, début bañ koy takk am coow amoon na fi nag, d'accord, amutoon problème amoon na si mariage, est-ce que loolu moo continuer ba si sëy bi?
Non, loolu moom mënuma see wax, leeruma man si li xew nii muy cas bii nii ñu naan am jëkkër am far, te c'est faux. Lu man si loolu laa nekk.
D'accord, mais kon problème bi ba mu nekkee si fële si mariage, si ngénte li, kon problème bi amoon na foofu, commencé woon na foofu wala? Parce que gis nañ aussi
Déggoo dama ne la après xew bi ba léegi góoram do genre nit, yow xam nga nit ku nekk xam nga sa nit. Boo xoolee sa góor ba xam ni que kii dañ ko xabtal si yow wala nangam ak nangam, ñoo ngi am ay problème yu sew. Lu jotoon la heure bee jot ñu xuloo ñoom ñaar si lu ñàkk fayda lii ma fi wax te naqaree dégg, ngeen bëgg ko def ay duul, looloo tas sëy ba.
D'accord.
Dëgg du rombi noonu.
Kapo, Kapo, donc yow ñëwal, dégg nga lu Rango wax, fu mu taxaw ba taxaw ba léegi.
Moom dafa jox avem. Dafa joxe avem.
Logique.
Seen wax la li am nag laa wax.
Rek man ma joxe sama avis. Sénégalais yi jël bu leen neex, moom bu ngeen déggee ni muy waxee xam na défenseur u Betty la taxawee.
C'est logique, ah.
Kenn ci ñoom.
Waaw, parce que li ngeen di wax du dëgg.
May ma ñëw rek.
Parce que li nga wax du dëgg.
Su ngeen déggee li nga xamante si nii moom la Rangu di waxee, veut dire que Rangu xaritu Betty la, day dégganteeg moom. Betty.
Non, waxuma la loolu. Loolu yow yaa ko wax ba tey. Waxuma la damay waxanteeg Non, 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 xoolal, xoolal, man fa may tubbee, fi may tubbee waxoo ko, fi may tubbee duma ko wax.
Non, non, waxante dëgg.
Bul dugal Betty si wax bi.
général Général.
Waaw.
Sànq ba tey Rangu day wax ma di ko déglu nag.
Bul dugal Betty si wax bi.
Waaw, Rangu Rangu mital, Rangu mital, man maay modéré débat bi, maay modéré débat bi. Ok, Kapo ñëwal. Rangu, su ma la joxee parole nga jël.
Rangu maa ko woo téléphone, man Adama, ne ko kaay dugg ci live bi, mu ne ma damay dégganteeg borom kaa bi ba pare. Ma ne ko ok, ba mu dégganteeg moom ba pare nag, waaw, loolu dëgg la, ba mu dégganteeg moom ba pare ci la ñëwee ci live bi waxaat li muy wax. Léegi nag comme que wax na ba pare, Sénégalais ñooy jëli logique. Ku dégg Rangu ni muy waxee ci Sénégalais yi xam na ne maanaam moom Betty day xaritam, te moom dafa jëgg a bëgg a jël toor bi jox ko Baye Ndiaye, défendre Betty, position boobu la taxawee. Man
Man position bi ma taxawee, xam nga lan la, Adamo? Ah, Adamo, position bi ma taxawee xam nga lan la?
Maanaam yow
Mooy que am jëkkër am far bi ngeen sosal doomu jàmbur ji te du dëgg.
Mais Rangu,
Man lii laa la wax.
Non, Rangu, xoola ba ko mu daan après nga ñëw. Bul ki bu leen lii yéen ñaar, sinon da ngeen dégg day mal entendre. Leen déglu rek.
Léegi da ngeen may déglu bu baax, sénégalais yi, ay sénégalais ñooy seetaan. Rangu maa gis statut bi mu def, ma vocal ko, ma yónnee ko ko. Ba ma ko ko yónnee, mu ne ma kon yéen kaa bi ba tey léeragul ci yéen, suba naa ci ñëwaat. Ma ne ko dinaa def live léegi après nga dugg. Rangu ne ma soo dee live bi da nga koy def léegi léegi, ma dugg ñu kataala ci ndeyi kaani mu jeex benn yoon. Ma def live jël tig, def live jël mbay. Ba ma koy jël avant nekkoon na fi, avant muy dégganteeg borom kaa bi, ñaari yoon laa ko invité moom Rangu, mu refusé invité bi, maanaam nanguwul yéeg. Ma ci laa ko woowee téléphone ne ko Rangu, waa looy xaar, taal naa live bi, ñëwal. Mu ne ma man damay dégganteeg borom kaa bi ba pare. Léegi nag xam naa ba mu dégganteeg moom ba pare nag la ne ma léegi nag man nga maa jël. Ci laa la waxee tig tànk Rangu nee na mi ngi ñëw.
Waaw, borom kaa bi, est-ce que du fi ma tubbee kaa bi? Man maa la wax Betty la, bu leen dugal Betty ci wax ji.
Borom
Bu leen dugal Betty ci wax ji. Yow fan nga jëlee kaa bi? Yow kan moo la duul ne la que kii jëkkëram da koo bàyyi ndir li? Adamo, xam nga lan mooy dëgg? Xam nga lan mooy dëgg te dëgg? Gis nga kaa bi.
Defal ndànk rek, yow da ngay dégganteeg Betty, man déggante ma Baye Ndiaye, déggante.
Waxuma la damay dégganteeg Betty de, musuma la wax damay dégganteeg Betty. Non, non, loolu say analyse bopp la.
Sénégalais yi defuñu.
Loolu say analyse bopp la.
Waaw, léegi nag kii wax na fi ay mystique, wax na fi dañ leen a xabtal.
Mooy dëgg.
Waa déglu ma rek, ko tol ne Baye Ndiaye ak ni mu mel ci ëhlu làmb.
Ni axlu làmb ak axlu aana bokkuñu.
Ma ñëw rek, ñii Ñii kenn mënu leen a liggéey, ñii kenn mënu leen a xabtal, lu nu def ñoo ko tey, bu fekkee li ngay wax am na.
dafay képp normal. Ma ni la.
Ñii ba ni pare, déglu ma rek, ba ni pare ba yor seen milliards yi du tey.
Xoolal fii, loo xam Masamba, Masamba gën laa xam boppam. Bu ñu paree pour képp la ci aana, dañ lay képp. Adamo, xam nga wax ji mooy lan? Ngeen rafetal ko te ne kii sëyam bi lu ñàkk fayda lii ngeen di bañ a dégg moo ko tas, pas yëfi njaaloo. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw njaaloo.
Yow moom naa la nangul sa xalaat, mais man samay xalaat du ma ko rectifier parce que xam naa li may wax.
Dina li nga wax nag, yow nangul naa la ko. Déggoo ma ne la benn yoon Rangu day duul.
Man ne nanguluma la li nga wax parce que ay affaire jëkkër ji ko bett muy wax téléphone du dëgg. WhatsApp bi amu ci. Footballeur bi ngeen di wax, c'est pas vrai. Man maa la wax lii, man mii maa la ko wax. Waxu footballeur boobu amu fa. Faru footballeur am bi mu amoon, ex footballeur am bi ak ki ngeen di wax nii ñoo nduroo lépp, waaye xoolal du kooku.
Non, c'est vrai. Li ma la wax kay kenn du ko dindi. Li nga la wax kenn du
Adamo dulkatu ndaanaan nga. Kii amul jëkkër am far. Xam nga la mooy coow li? Dafa joteeg jëkkëram te dañuy sëyaat. Maa la wax lii. Dañuy dellu de bu yeboo nag lu ci waay di wax na ko xam.
Dañuy delloo duñu dellu. Kooku man sama yoon newu ci, lijjanti ma fa ni delloo. Information laa yore, maa kat ndeyam ci plateforme yi fii nii ci TikTok bi mu wër Sénégal.
Te duulkat bi moom bu yeboo nga dàq ko jël keneen. Sa duulkat boobu yow noonu béti nga dajeel, noonu béti. Dangaa dajeeg noonu béti yow mu yàq béti.
Non, non, man Baye Ndiaye ñëpp laa yemale. Lëfal ndeyu béti, data ndeyu Baye Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp man bokk maa
Ma ne la non, mais ki la jox lii duul na la de.
Kapo, bul saaga nag.
Ki la jox loolu
Kapo, Kapo, bul saaga. Non, Kapo, Kapo, bul saaga nag. Kapo, bul yàq live.
May ma, kan moo fiy défendre, kan moo fiy défendre nit fii? Da ngeen a gis ma défendre Baye Ndiaye yéen?
Non, mais défendre ko, mais Béti la ñu bett ak góor moom la jëkkër ji bett muy wax téléphone.
Non, yow défendre non, mais bul saaga.
Déglul, déglul Adamo. Boo nee béti la ñu bett, boo nee béti la ñu bett muy wax ak góor.
Parce que loolu am.
Loolu amul.
Béti yàgg nañ ko dégg ci ay
C'est faux. Loolu amul. Te béti génnal nga wax fii nag, leeral, setal sa der, parce que liñ lay jiiñ dafa ñaaw ci jigéen.
La béti ci
Ëllëg da ngay am jëkkër, ëllëg da ngay am doom.
Ok, Léegi Rangu, Rangu.
Wuy ma, béti rek bu muy génn ak Taala Jasaaka génn nañ 4 ans.
Non, non, Kapo.
Li mu def ba muy génn ak Taala, bu ma la ko waxoon àdduna tukki.
Non, Kapo, waa Kapo, xaaral, Kapo, Kapo, xoolal, Kapo dafa
Ba muy génn ak Taala Jasaaka, li mu def, su ma la ko waxee àdduna tukki.
Waaw, mais loolu noonu ba muy génn la da nga ni génn na jëkkër.
Non, Kapo, Kapo, Kapo.
Da nga ni génn na jëkkër, kii dañ ko xubbu.
Rangu, li ma xam dafa bëri de.
Non, Kapo dafa naan
Xam ngeen lan mooy sëy yéen? Est-ce que xam ngeen lan mooy sëy yéen? Waroon ngeen a fekk kii góor ci kawam sax ngeen suturaal ko. Man boog ci sama
Mais Kapo, xaaral, Kapo, mais Kapo dafa naan.
Yow nag mën nga woon plateforme yi di wax, mais béti moom du ma sa génn wax.
Non, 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 non.
Béti nag moo war a génn wax nag, parce que lii dafa ñaaw, tuuma bi dafa rëy, amul moo génnee wax kenn comprendre yooyu. Génnal nga setal sa der bi, parce que liñ lay tuumaal ak la tas sa sëy, ça n'a rien à voir.
Léegi xoolal, dafa naan waaw, Kapo, Kapo, may leen ñu waay, may leen ñu ngir Yàlla. Xoolal, bu leen yàq débat bi nag. Ay mag lañ, fajar jot na, dañuy kii, dañuy waxtaan waxtaan bu neex, amul ay far. Fii kenn nga indi si information, dañuy analyser rek. Fii nee naa leen yéen amu leen, yéen ñii di commentaire ëpp leen xel de. Ñii ne si commentaire yi, billaay walaay gën a leen muus, am nañ information yoo ko mu teeku. Nañ dégloonte rek. Rangu, Rangu, nee naa la yow da nga indi information, Adama indi information, kon mën nañ jàpp ne sëy bi moom tas na, ñëpp loolu tas nañ. Léegi le problème mooy Kapo dafa indi moom ne moom appel moo am, téléphone moo am, yow nga ne déedéet, sinam moo am, falaam moo am.
Non, lépp si coowal téléphone la.
Donc ba léegi téléphone ba, waaw, kon ba léegi dafa xaaral.
Dama ne leen.
Non, Kapo, xaar, Kapo, non, Kapo, xaaral ma ñëw, Kapo.
Non, non, may ma ma ñëw. La ma leen waxoon lay répété waat pour gars yi xam la ma waxoon, parce que man samay information day leer te lu ma wax dama ciy dellu. Dama ne leen.
Ok, waaw.
Béti, Baye Ndiaye ci boppam da koo bett muy wax téléphone, appel WhatsApp ak Vito Sané. Dama leen a indil tur ne leen Vito Sané la tudd, moom la ñu koy woowee. Daneen Jurbel la dëkk, faram la woon, dafa takk jabar, tradi dem takk jabar, moo tax Béti mer. Maanaam Baye Ndiaye jëkkëru fañ mer la. Baye Ndiaye Béti mosu koo nopp. Déglu leen ma wax leen, da waxoon naa leen ko, dama leen koy répété waat. Vito Sané footballeur la. Su ngeen demee Google da ngeen di bind Vieux Sané, da ngeen ko gis. Jurbel la dëkk, da ngeen gis ñu wan ne leen Jurbel la dëkk. Waxal leen xaritu Béti bi tudd Elisa.
Xanaa xamoo Vito boobu bu doon may moom sax dina génn yow. Vito boobu
noonu. May ma, il faut nga may ma ñëw.
Parce que loo laalewul ñu la si tudd Vito ku war a génn setal sa der.
Waa léegi Rangu, il faut nga may ma ñëw.
Waaw, léegi Rangu, déglu, man maay mu
Rangu te, waa Rangu te nga tëj sa micro ba ma daaneel nga ñëw.
Rangu, après nga ñëw jox la parole. Kapo ñëw.
Ma waxaat.
Mbay, mbay, mbay.
Bu ma paree waxal
daane la. Waa daane la.
Waaw, non, bu ma dee wax nga may tontu, man mënoo mën a wax.
Ok, ok.
Waaw, parce que ay li ay duul la nag, Adamo, dëgg moom mënoo ko fee wax.
Mais Rangu, Rangu, mais Rangu nag mitel, Rangu nag mitel, am nga parole. Su bu yaa ngi après Adamo ñëw.
Sénégalais yi Sénégalais yi ñooy choisir, du man. Yow su ma duulee ñoom xam nan, yow soo duulee xam nan. Duulu
Ok, léegi Rangu, Rangu,
da ngay duul, may duul rek. Léegi ñi duulul mën nañ koo lijjanti.
Ñaari duulkat kumba booy ñoo fi daje. Ok.
Ñaari duul yu dajale la. Kon ñi nga xam ne nii xam nañ duul, mën a analyser ay duul, dinañ ko analyser. Yow toogal rek.
Ñaari duulkat kumba booy ñoo fi daje. Ok, ñu dañu analyser.
Dama sama live ne leen Baye Ndiaye ci boppam dafa bett Béti. Baye Ndiaye daa bett Béti ak benn, muy wax ak benn faram bu tudd Vito Sané, mu bàyyi mu sedd. Yaa ngi dégg? Baye Ndiaye piraté WhatsApp bu Béti. Wax naa leen Vito Sané Jurbel la dëkk, te su ngeen demee Google bind Vieux Sané da ngeen ko gis. Dana ngeen gis ne dañ leen di wax ne moom Jurbel la. Wax naa leen mi ngi njool.
Toll na ci 2 mètres.
Photo bi gars yi génn.
Man wax naa leen ko, man maa leen wax loolu lépp. Wax leen ba sëy bi ba mu taseeg, wax leen Elisa mi mu fréquenté fa mu demoon, wax naa leen lépp, indi leen ay tur. Beneen bi ci tegu, ma ne leen Baye Ndiaye ci boppam moo piraté WhatsApp bu Betty. WhatsApp bu Betty, message yi mu doon wax ak Vito Sané, WhatsApp bi Baye Ndiaye da ko doon jot di ko lire. Kan moo lay wan ne ba Baye Ndiaye taxawee ci koyam yorul woon téléphone Betty boobu di lire message yi mu këf ko? Nan waxante dëgg, coow li commencé.
Waa léegi pour commencer.
Léegi May ma ñëw rek.
léegi pour commencer.
Xaar, xaar.
Léegi pour wax la da ngay dul du ma la katta ndayama may nga daaneel. Béti jàngul, munul bind. Fan lay message ante?
Non, non,
day bindante ba bàyyi di ko gis. Yow xanaa yow bàyyi moo la wax li léegi yow nee nga ma bétee ma yónni.
Non, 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 bàyyi waxul kenn dara, bàyyi waxul kenn dara, bàyyi waxul kenn dara.
Te man mi Baye Ndiaye dina ma yónni may wax.
Non, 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 bàyyi.
Ah déedéet, Baye mën na la yónni parce que boo demee ba xam ni que Baye moo jël WhatsApp bu Béti, ça veut dire que Baye
Non, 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 Baye waxul kenn dara, Baye waxul kenn dara. Ba leen génn leen si Baye, gars yi waxul kenn dara, Baye ma leen noonu.
Non, Baye waxul.
Ah déedéet, Baye ko yónni parce que yéen boo leen amee fitu ne Baye moo jël WhatsApp bu Béti.
Non, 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 Baye Baye Ndiaye melul noonu, arrêté leen, Baye Ndiaye melul
man li may wax nii moo logique wala li Rango di wax? Man dama leen di laaj rek, li ma leen di nettali nii ne leen moo tax sëy bi moo gën a logique te li Rango wax.
Ok, léegi kapo, léegi Léegi kapo, kapo, kapo may.
téléphone am waxul loo mun a ko demal. Sénégalais yi ñoom ñooy jugé.
Ok, kapo may ma ñëw.
Sénégalais yi ñooy jugé.
Kapo ma ñëw léegi.
Man duma fi nekk di fen de.
Ok, léegi kapo may ma ñëw.
Man défendre ma kenn.
Ok, léegi xaar.
Après maa ngi wax dëgg bi léegi.
Léegi, ah non, mbay, mbay, xaar, mbay, mbay.
Tey naa wax benn baat boo xamante ne.
Ñëwal.
Dëgg la, naa leen ko may. Waxal ba pare.
Non, ñëwal, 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 ñëwal.
Comme waxal, waxal ba pare.
Ok, léegi en tout cas logique bu dee dañu waxtaan dëgg rek mooy lu biti wax kii lu Rango wax. Man fu ma amee problème mooy flamme, mooy sinap bi. Pour man sëy gën a tas mooy appel am, appel vidéo am ñu bett la laa sëy mën na tas, mais pas ay flamme. Flamme moom je crois pas. Foofu moom man problème boobu moom point d'interrogation la wax foofu moom d'accord mu si. Flamme moom d'accord mu si, ñu wax dëgg rek. Flamme moom logique, flamme fi ñëppay flamme.
Nee na Rango nee na Béti jàngul moo tax mënut a bindanteeg Vito Sané. Béti kon jàngul.
Man na audio, man nga audio jàng yooyu.
Ah, Béti jàngul mënut a bind nga bëgg a wax Rango.
Non, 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 yooyu
Ah, Rango, Béti jàngul mënut a bind, loolu da la wax. Nee na Béti jàngul mënut a bind, nu muy bindanteeg nit. Béti ci
Léegi mbay, léegi kapo xaaral mbay ñëw, kapo xaaral mbay ñëw, heure xadda jot na sax, kapo xaaral mbay ñëw, mbay ñëw.
Rango fi mu toll nii mi ngi tarara yi rek, maa tëj micro bi ndax xamul fu ñu koy tijjee, dof la. Tijjel sa micro bi wax. Xam naa mi ngi wax rek ndax moom du noppi.
Ubbil sa mic, ubbil sa mic.
Ubbil sa mic bi nga wax, da ngay laal micro bu ndaw bi. Xamul fu ñu koy tijjee nii moo tax mi ngi wax rek, xam naa Rango du noppi. Nii muy noppi léegi li ma tëj micro bee tax xamul fu ñu koy tijjee. Rango laalal micro bu ndaw boobu wàcc na bi daal di wàcc.
Sëy bi tas na, mais sëy bi ñëpp xam nañ tas na moom, mais comprendre nga.
Waxal.
Mais dafa am yu bëri lu si laxasu.
Lu ma la wax yow.
Non, affaire dama ko ma nekk Sénégal la moo tax.
Yow Ba Ndiaye xarit sax da yaa ngi dem këram, xam nga lay wax.
Non, bàyyi fa laay ndogoo moo tax dama ko mën a wax lu ñaaw, fa laay ndogoo.
Li wax ji di rëy rëy, bu leen fàtte ne Biti Ibou Touré mii bu Adja Diallo moo ko njëkk a dig mariage ak Pape Matar Sarr. Lu wax ci di dëgg dëgg bu leen ko fàtte. Pape Matar Sarr moo njëkk a dig mariage Betty ak ki nga xam ne moom mooy Ibou Touré. Man maa leen ko wax man.
Attends, booy Pape Matar Sarr am na jabar léegi moo tax.
Man maa leen ko wax léegi. Damay dugalaat Rango. Rango faaw mu dugaat. Rango faaw mu dugaat.
Ci kii de président boobu de mooy génn ak moom. Président boobu, président kii.
Rango neex na, Rango neex na, Rango day saaga quoi. Ndey liir.
Président kii bi Guinée, Guinée, Guinée. Rango rek la bëgg de.
Dëgër yi bañal loolu.
Ah, yow président Guinée ngay génne cey Rango.
Non, non, maa ngi sama Baay Faal bu dëgër këcc bu baax bi. Bu jàll dëggantaan.
Président bi da ko bàyyi, président bi.
Carotte.
Rango bi ni mu téegalee ndeyam dara safu ko.
Président bi da koy wala ay gàllankoor ak xaj.
Barke bee baaxul ba naan ndeyam maa ngi si Baay Faal yi, borom rasta yi, Baay Faal yi, les bébé Baay Faal, maa ngi si ñooñu.
Day la fay.
Ok, léegi ñu yeggali. Adama, boo waxatee dinaa la noq. Wax nga ba pare, déglu naa la, déglu ma léegi man ma wax sama wax. Léegi yow Baye, yow kii nan la tudd? Adamo.
Dégg naa si moo afiya la de.
Waaw, léegi déglul, léegi dama bëgg a xam ba xam Adamo mii, ba xam Baye moo ko ne man damaa jël WhatsApp bu Betty, damaa fekk Betty muy wax ak xaw ma footballeur bi ñu wax noonu, ma may ko baatam. Yéen xalaat ngeen Baye ak magam nu mu mel si dëkk bi ak Baye si boppam ni mu mel si dëkk bi? Yéen loolu bu xewoon yéen di ngeen si jot? Dama leen di laaj rek.
Fii jot nañ fi lu ne bañaa jot.
Non, non, loolu doo leen si jot parce que loolu day sàngee boppam sutura. Góor gu ne bañ nga sama jabar moo nekk beneen góor.
Ñoo koy jot.
Góor gu ne.
Sénégal ngay wax de, Sénégal.
Waa Adamo, noppi déglu ma rek. Noppi déglu ma.
Fi amul benn góor buy nangu ah di man gis naa koo xamante ni bett naa kii nu mu tudd jabaram jigéen, mais dafa sàngee boppam sutura. Masamaak na koo xamante ni téléphone la. Gis nga boo seetluwee, man ak yow yépp ñoo bokk li ñuy wax, muy waxu téléphone, téléphone, toujours téléphone bi day ñëwaat. Ça veut dire ki la duul moo la duul li ko neex noonu béti ngeen dajeel mu yàq béti.
Yow ki la duul, yow nga derek noonu Baye Ndiaye mu yàq Baye Ndiaye kon.
Xam nga man xajuma si ay duula lantu man duuli duuli.
Kon yow ki la duul noonu Baye Ndiaye la nga
dafa maa duulee fa dëgg ba duuloo fa laa ko jëlee.
léegi Rango, yaa may dégg ah?
Waaw.
Waaw.
Non, dafa xam expliqué la Capo. Man dama gëm ne man Rango source mu am direct la am moom, te ñaar ñoo mën a leer ak kaay mu ñuy bàyyi ak biti. Te jàpp naa Rango source fu mu ko jëlee, fu benn camp bi la ko jëlee bu jegee sax sës. Léegi nag téléphone day ñëw tout le temps. Problème bi mooy ndax appel dafa amoon wala dañoo gis ay message ñu pirate. Loolu fokk loolu mu leer, su leeree cas bi jeex. Loolu kese mooy problème.
Xoolal Message amu si, téléphone bu ñu pirate xaw ma amu si. Xam nga lan moo si am? Bàyyi si boppam
Non, leeru li muy wax leeru ko de, li muy wax leeru ko de. Rango bu fi nit ñi nekk ba nga dëggal loo xamante si nii leeru.
Non, déglul ma wax la. Li may wax kay dëgg la.
Waaw kay.
Dëgg bu wér fëng laay wax.
Xamu ci dara.
Dëgg bu li may wax xam naa ko de. Fi nga tubbee laa tubbee. Kon yow buñ la nàmpalee gauche, ñu nàmpalee ma droite. Déglul, déglul rek ma wax la. Coow li yëpp day ñëwaat ci téléphone, te téléphone boobu ngeen bëgg a tourner si béti moo newul ci béti. Bàyyi yoroon téléphone ba. Béti ci boppam moo këf téléphone jëkkëram pour tooñ ko, jëkkër ja tàq.
Kan moo la wax, kan moo la wax bàyyi yorul woon téléphone u Béti di lire li nga xamante si nii moom message yi muy wax ak Vito? Béti tëj ci loolu, xam ne jël nañ téléphone am ndax ma nga doon toppatoo añ ba ñëw këf ko muy indi ay
Loolu du dëgg. Yaa ngi duulati, yaa ngi créé ay duul yi dara mënul dindi. Duul kat nga. Génnee ma ci loolu, néew ma ci loolu, loolu du dëgg.
Ah waaw, baax na, du dëgg parce que da ngay défendre Béti.
Déedéet, da ngaa mën a togg lu ñor. Adamo, bàyyi créé yi. Xoolal kii jigéen la. Waaw, bu lépp weesoo nag, kaay ma wax leen Non, déglul, déglul, déglul ma wax leen.
Non, man du ma créé. Man du ma créé.
Kii da ngeen koy jëlee comme seen benn rakk, da ngeen koy jëlee comme seen benn yaay, xam ni ko jigéen la.
Man lépp
Nañ waxante dëgg rek. Xoolal, lii waroon na am, waroon na am lii te du génn sax si penc mi. Déglul rek ma wax la, lii lu waroon na am te du génn si penc mi la. Rawatina nag bu mu amulee, man bu ma fi ñëwee taxaw naan deful lii, yéen ak loo leen munti waxoon, waroon ngeen ko bàyyi mu sedd. Xam nga ndax lan? Xalaat ni que kii jigéen la. Yéen a ngi xool kii liñ koy tuumaal njaaloo. Est-ce que yéen a ngi xam lan mooy am jëkkër am
far? Léegi yow kon da ngaa bëgg ñu bàyyi mu sedd, ñu jël tor bi jox ko Baye Ndiaye, ñun tamit duñ ko def.
Non, pourtant bàyyi sax amu si toor, bàyyi amu si toor, dafa nekkul woon juuram.
Yow yaa ne depuis
Dañ ko xabtaal, dañ ko liggéey, dañ ko def lépp, loolu dañ koy nangu.
Yow say wax, Rango, Rango, say wax ku ko dégg dana xam ne Béti nga fi nekkal. Yow yaa ne say wax ngénte depuis ngénte la ba tey.
Mais looloy dëgg, dëgg lañ fi nekkal, dëgg pas Béti lañ fi nekkal, dëgg lañ fi nekkal.
Wala waxul loolu Sénégal yi, depuis ngénte la ba tey Baye Ndiaye da ko fasal kanam. Depuis ngénte la ba tey Baye Ndiaye dafa sensé yor jikko bu bees. Lii nga fi wax kon moo lay wane ne moom moom problème, mais Béti amul problème. Kon bàyyi bëggoon a génn ci sëy bi mais du Béti.
Non, mais loolu dafay am, jëkkër ak jabar lañu, jëkkër ak jabar lañu, yooyu dafay xew, yooyu dafay am. Mais Adamo, lii ñuy wax daal moom xam naa ni que du dëgg, muy affaire footballeur bi, affaire ñibbi këram.
Affaire footballeur moom du dëgg moom.
Béti tey tey lay doog a doon commencé jéem a ranger bagage am, te xam naa fi mu nekk. Man lii dama leen koy wax mu leer, yaa ngi dégg. Fi bugul jaar sax fi mu doon jaar, parce que ñi koy def lii moom jëkkëram ñu ngi si ay tànkam. Looloy dëgg. Mbir bi ba fu muy mujj mbiru gàllaaj la, liggéey la. Mais sénégalais lu bon lay bëgg a jël. Non, da ngeen may déglu. Sénégalais lu bon lay bëgg a jël def ko dëgg. Te mais kii doomu jàmbur la, kii suñu raq la, kii suñu xarit la, suñu soppe la. Waroon nañu fekk lii mu koy def ñu setal ko. Waxatuma la nag ba mu ko deful.
Affaire yi fi ñu war a jaar moom, wax dëgg Yàlla, ñun moom fi ñu war a jaar di wax. Yow moom li nga wax moom, wax dëgg Yàlla, man du ma la ko bañal, dama lay bàyyi nga wax parce que say information nga yore nag, wax dëgg Yàlla.
Kaa bi man
Ay information wax nga di ko ci tegal dara, mais sénégalais yi ñooy jël li logique ñu jàpp ko, loolu kese la. Man du man.
Waaw, baax na. Léegi nañ leen bàyyi sénégalais yi ñoom ñu àtte dëgg bi. Bu fekkee ñoom dañ koo bëgg a bonal, nañ ko bonal. Doomu jàmbur la, ëllëg mun naa dal seen ndey, mun naa dal seen rakk, mun naa dal seen Waaw.
tamit doomu jàmbur la de. Ñëpp ay doomu Sénégal la rek.
Parce que lii ñu koy tuumaal nii, suñu borom sax si alxuraan daa am lu mu si wax. Ku yeboo nag balaa nga siy wax nga xoolaat bu baax li ngay wax. Lii laa amoon lu may wax. Wasalaam. Ku gëm baax na, ku gëmul nag xoolal, fàtt leen seen ndey mu jeex.
Waaw, xoolal, bul ci saaga nag Sénégalais yi rek. Rango, baax na.
Waaw, wàccee ma.
Rango, merci beaucoup, jërëjëf.
Merci Ado.
Rango, nuyu ñu kooku, dégg nga.
Léegi may ma ñëw, may ma ñëw. Yéen déglu ngeen li Rango wax, déglu leen ko bu baax de, déglu leen ko bu baax, ndax loolu mën naa tas sëy. Maanaam Baye Ndiaye mi yore téléphone boppam, maanaam Baye Ndiaye moo téye moom téléphone boppam di wax ak fulla gi mu amee, Béti këf téléphone Baye Ndiaye. Maanaam man maa moom sama téléphone, maay jëkkëram, man sama téléphone la këf. Man li ma jàpp mooy au contraire, téléphone Béti la yoroon di xool, parce que comme que Béti mi ngi doon teral ñoom ñaaxarañ loo ak ñoom waali di leen defaral lekk, mi ngi doon yore téléphone am dugg ci doon xool message yi. Ba mu ñëwee nag xam ne bàyyi ngi lire message yi, mu tiit këf téléphone bi. Léegi bàyyi xam ne am na lu mu gis ba pare, coow li commencé. Lii moo mën a logique.
Papo.
Lii moom, mais li Rango expliqué fii.
Li Rangu expliqué fii du logique. Loolu kenn du ci.
Mooy xam nga lu may wax mooy dama ne leen yow. Ba léegi yow li nga am, li nga wax sànq, li nga wax démb mooy tas bi moom yéen moom confirmé na tas am na.
Waaw.
Le problème mooy nee naa la logique, logique laa wax de, xel ñun ñëpp am nañ jabar, mais nit sa jëkkër di falaam nga ñëw ndongo téléphone bi mu ne fase naa la si loolu moom.
Waaw, fase naa la.
Problème boobu am problème moom foofu problème la. Bu dee noonu dañu waxtaan rek, man maa jabar, yow am nga jabar, foofu moom laa d'accord. Mais peut-être mystique beeg yooyu yëpp mën na sam parce que sëy bi amoon na coow depuis le début, depuis départ bi am na coow kii loolu lépp dégg nañ ci. Mais yow aussi li nga wax da nga ne appel mën na boobu nag logique na, appel boobu mën na nekk, mën na bañ a nekk sax jour bi, mais appel boobu mën na mën a am fekk sa jabar mi wax appel ak keneen nga ne koy waxal, yooyu mën na nekk, yooyu logique, loolu mën na nekk logique. Mais en tout cas daal si bi moom d'accord ma si. À part ça yéen ñaan ñëpp yéen bokk li ngeen wax lépp téléphone la, téléphone moo tax sëy bi tas. Léegi nag téléphone moo tax sëy bi tas, moo ngi noonu, dama leen xad heure xad jot na.
Léegi ñi ñu dugal nii léegi nan wax seen xalaat. Ku jóg Queen Chat ñëwal, bu paree dati, bu paree borom numéro téléphone boobu. Queen, bu fekkee yaa ngi fi waxal, bu fekkee nekkoo fi dati jël. Queen nekk fi, dati ñëwal.
Waa Adamo.
Ñu ngi siyaare.
Ça va, yéen sa jàmm?
Ça va.
Maa ngi doon déglu seen waxtaan.
Merci. Loo ciy sànni ci sa kii?
Maa ngi doon déglu seen waxtaan, mais kon li nga wax rek, maa ngi doon dégg tamit ràng lu mu.
Waa acca, ñu ngi lay déglu Khady.
Waaw, loolu laa wax parce que wax bi bëri na, version yi tamit bëri na, mais ku nekk ak ni ngay gisee tamit version bi. Yaa ngi comprendre, parce que sénégalais yëpp ñooy déglu seen waxtaan, mais sénégalais yi ñooy jugé si seen waxtaan yi. Yaa ngi comprendre. Mais yow li nga wax ni mun na logique tamit, kee tamit ràng lu mu wax tamit mun na ne am tamit, ndax fii Sénégal ku nekk sa version rek lay déglu.
Non, ku nekkee xool rek, yéenay xool rek lu gën a logique, mais man moom samay information moom, man Adama, bala ma ko génnee sama lamiñ bi, barki Serigne Babacar Sy, mu leer naññ, te man mu sës rëkk ñoo ma koy jox mu leer naññ, ma ñëw wax, man noonu laay demee.
Waaw, loolu la, parce que yow man dama ne yow munoo nekk foofu nga mun a xam yenn information yi, dafa am ku la koy jox information, moo tax nga mun a basé wu si information yu légal.
Jërëjëf.
Yaa ngi comprendre?
Jërëjëf.
Man foofu laa gisee daal.
Jërëjëf.
Ndax yow munoo nekk.
Dati kontaan naa. Léegi numéro 77 500 xaw ma lan, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum.
Ñëppal sa ndey ci suuf ngay wax boobu ba tey rek, acca numéro bi ñëwal.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Adamo, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi ci
Di nuyu ñi fi nekk, di nuyu képp koo xam ne aussi yaa ngi déglu, parce que comme ni ñu wax rek, Adamo Boss fi la lépp di leeree, te moom aussi li muy juum ci information bariwul, malgré nit la mën na juum. Lenn xam naa ko si Baye ak Aziz, seen famille yar nañ leen ci diine, yar leen ci lislaam ak tekk ak tee ak dal. Ku mel ne Baye Ndiaye, bu fekkoon soxnaam ak góor mu bett ko, man de mën naa teg kaamil war ne coow loolu du génn, te ñaar du ko xam, te ñett du ko xam, te xam naa ne dina ko libéré. Beneen bi mooy sëyëb ku jëla lu nekk nga ci biir, Yàlla rek a xam, mais affaire de mystique mën na nekk. Mais lenn moom am na li Aadu moo wax, d'accord naa ak moom. Mën na jël téléphone am, jabaram nekk ci waañ wi, jël téléphone am pause, jëkkër ji jël vérifier, parce que kotu sa kotu jabar mënu la réer, impossible. Ubbi ko tam dugg am yu mu gis, ah, bal ba tàkk. Man foofu waaw kay, man sama analyse man.
téléphone bi man de loolu rek, parce que man mii Man mii sama jabar bu jëlee sama téléphone, bëgguma mu dégg ma këf, damay daw rek këf ko man moom, mais moom téléphone am bu koy ree sama yoon niwul, mais man sama téléphone moom bu ko laal.
Waaw kay, loolu man moom la sama moom la ma sama xel jox.
loolu mooy waaw, mais nag ay bàyyi yore téléphone boppam boo xam ne nii moom lay liggéeyee, di wax ak mbër yi, di wax ak ay langam, mu ñëw këf ko noonu kese ne da doon falaamante góor, mais nan waxante dëgg.
Doy na waar yëf yi daal, sant na sekk niñ koy waxee, mais daal man li nga wax yow, man sama analyse, man loolu la ma jox, parce que man nga teg sa téléphone, sa jëkkër ñëw jël ko, gis nga dugg foo xam ne yow bëggoo mu àgg foofu, nga daw ñëw këf, mu ne la lan ngay nëbbu, looy nëbbu ci téléphone bi, jox ma téléphone bi, nga ne ko sama téléphone la, jox ma sama téléphone. Foofu bëggaa mën naa jug jàppante am Coow am. C'est possible. Mais bàyyi man ni ma ko xamee ak ni ñu ko yaree, wallaahi bu fekkoon jabaram ci kaw góor da koy suturaal.
Affaire bi wuy ma, affaire du bàyyi de, affaire bi bàyyi bu fekkoon góor ci kaw béti mën na koo suturaal, mais mën naa am problème parce que man fi ma jëlee information mi ngi ci kër gi de, ci ñoom seen kër, mais du ma ko wax.
Dëgg la.
Mën na am bàyyi da koo nettali nit li waral tas bi, kooku nag génn ci suuf nettali ko, du bàyyi de, kooku génn nettali ko ba mu yegg ci man.
Dëgg la.
Loolu mooy mën a nekk, comprendre nga?
Bàyyi bàyyi melul noonu sax Adama bàyyi melul noonu sax.
Léegi déglu ma rek.
Dëgg la.
Déglu ma rek. Non, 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 paral boo ko amee di nga ci waxtaan ak ñi la gën a jege moom, nan waxante dëgg.
Waaw, loolu d'accord. Loolu d'accord naa si loolu d'accord naa si kay.
Ñi la gën a jege di Léegi waaw, léegi nag bàyyi ci boppam du woo Adama wala kenn di ko wax, mais mën na am ku mu am confiance, ku mu gën a xam pour leeralal ko cas bi ni mu demee, mu wax ko ko. Kooku au lieu mu nëbb ko, génn ci suuf ko wax li nga xam ne nii nag moom moo waral coow li.
Wax keneen.
Bu ko defee ku mel ne Adama nag génn wax ko ci kaw. Léegi nag ñoom bu loolu amee nag ba pare bàyyi ñoom sax ñu ngi réccu parce que ñoom ñi ngi waraat ci suuf bëgg a defar lu gën a rafet ne tas bi moo ko tas.
Dëgg la.
Mais Betty dafa fépp ci loolu moom it yónnee rangu pour rangu génn di wax naan Baye Ndiaye mooy problème bi. Lii la kaa bi demee. Ku nekk dafa am maanaam kaa boo féete, man féetewu ma fenn, man ci dëgg laay dox.
Waa gis nga àdduna fii. Dëgg la. C'est que àdduna ku nekk da ngay am sa nitu bopp. Rangu peut-être mook Betty mel nañ ñoo xam ne ñun xamuñu ko, parce que yow rangu sa xarit la, fii nga ko waxee ne da ngeen di déggante.
Man sama xarit la, sama doomu ndey la, mais xaritu Betty la, ndax rangu ba ma ko daree xaar ci laaj bi yàgg na, mu ne ma day wax ak borom kaa bi ba pare.
Waa waaw. Léegi yow tamit tey jii rangu bu nekkoon foo xam ne dañ la fay xeexee di la fa def ne ko sudul noonu, moom day défendre nitam, te ku nekk sa nit nga am.
Non, sama xarit la Moom sama waay la.
Waaw, mais daal yëf yi man sama analyse bu gàtt, man Yàlla daf ma may xel may xalaat di analyser. Lu may dof dof.
Pourtant yow Yow mais yow soxna sax seet kan nga sax, war nga ma seet, war nga seet kaay bi sax kan mu am dëgg.
Waaw, man seetkat laa, waaye nag yëf yi moom su ma ko xooloon wax la ci loo xam ne dara du ma dindi.
Mais kii la Kaliphone jëloon naan ko kay seet.
Waaw, kii la téléphone jëloon.
Man maay xaritu Kaliphone bi. Kali léegi sama doomu nday la. Mais daal en tout cas yëf yi doy na waar, mais Adamo li mu wax bàyyi leen ko xel. Falaa yam de, tëj leen seen micro yéen gan ñi. Waaw, lii daal laa wax man te yanu na maanaa. Teg sa téléphone, sa jëkkër jël nga ne ko tegal sama téléphone, dëkk ba yëngu.
Jërëjëf soxna si, yow moom da ngay seet après nga seet affaire.
Ma ne ko Ma ne ko Seydina Rox soo ngi noonu, amul benn temps, nekk Allemagne, am jom, nangoo liggéey di daan doole, fajar lay jóg.
Salaamaaleykum, maa ngi leen
Li lay rox yaa xam.
Waaleykum salaam.
Mën a fajaru.
Waa kappo de kappo ci lu ngeen ne yéen
Ma ne ko sama xarit bi yaa xam te mën a liggéey.
Ah, da nooy def boo yoree njaboot ba pare sësoo ci kenn. Mu ngi noonu waaye.
Waaw, ba pare nag da nga nekk jàmbaar, jigéen ju mën góor.
Waaw, ajaratu salbe sa yaay tubaarikàlla, quatrième étage am baa nga ñoom rek, heure bu xëyee tim jeeg ji normal, sama xarit bi.
Waaw, ma pëtax lu tuuti rek, am lu ma sànni wéttali koo waale ko noonu, xaw koo grignoter rek,